Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ñuy seetaan ci DTV, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne moom moo di weeru koor. Ñu dellu si waat ak yéen ci seen naafila bés bi. Tey nag doon guddik juróom-ñeenteel, doon ñeenti rakaa. Rakaa bu nekk yaa ngi ci jàng fatiha. Ginnaaw fatiha nga jàng tabbat yada, maanaam suratul masad, tabbat yada abi lahabin watab, nga jàng ko ñetti yoon. Ginnaaw loolu nga jàng qul huwallahu ahad benn yoon. Kon ñeenti rakaa lay doon, doon ñaari sëlmal. Lii nag ñu ngi ko jëlee ci téere bi nga xam ne moom moo di Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke. Di ñaan suñu borom nangul leen seen koor, waaye nangul leen mboolem jaamu Yàlla yi ngi ciy def, nangul leen naafila yi te nangul ñu ko. Di leen ndokkeel, waaye itam di leen ñaanal kooluk jàmm fii ci DTV.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.